Pourtant bañ fi defee problème mu liw Faramareen boobu, ñoom ñi doon partagé suma vidéo yi ci la bokk. Ñoom ñi ma doon teg tuuma, ñoom ci lañ bokk. Naan man maa jàpp booy, maa kidnappé booy bi, maa def nangam booy bi. Te fekk na dama doon dimbali booy bi. Waaye léegi man mi yor loo xamante ne nii que bu ma ko génnee, nit kooku procureur autosaisiru ci, comme na ma defoon sama vidéo. Xam nga man procureur moo autosaisiru. Su ma ko dugaloon tey jii, ma génne ko loolu noonu tey, procureur waxuma la plainte am wala nangam de. Wala ñun suñ certificat médical bi ñu bind ñu teg ko à côté, ñu def ko de. Procureur mooy autosaisiru ne dem leen ngeen jëli diw, parce que def na loo xam ne yoon tere na ko, sunu loi bi tere na ko.
Loolu boo ko defee fan sami dinañ am problème de.
Waaye du ma ko def mukk ci àdduna.
Mais avant fan sami, yow ni nga def ba am vidéo boobu, yow tam di nga am problème, ndax délégué ama vidéo jàmbur boo xamante ni
Laay
Man maa ko vidéo de,
danga waaye noo def ba vidéo ko?
parce que man ci boppam bi ñu kiyee booy bi daf ma kii, ñu ànd jille, ma topp ci ginnaaw oto Sidi Diop ba fi muy yóbbu booy bi.
Mais est-ce que du woon pour jàpp xale bi rek, pour tiital ko tuuti, mais pas kidnapping?
Non, ah, léegi daal yow yow
Ah, si de garaata wàcceewul noonu.
Ah, dafa am fu mu ko yóbbu kidnappé ko.
yow buñ la tooñee daal am nit, man doo ma tooñee, am naa droit fii jàpp la.
Mais délégué,
Non, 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 soxna si tamit yéen ay journaliste ngeen.
Laa ilaha illallah.
Tey bu ngeen waxee noonu day mel ne sunu réew mi, day mel ne sunu réew mi amul yoon wala amul nangam.
Waa showbiz su Sénégal moom
Gis nga nit bu la tooñee lu toll ne tarafatala ay nit te neexu la, da ngay dem ci yoon nga kalaame ko ak yoon. Nit du fajal boppam. Ah d'accord, léegi damaa bëgg a teg booy bi ci yoon, juruma ko, jënduma ko, ma ngi may kalaas, ma bëgg koo teg ci yoon. Ah, dama koy jël daal kidnappé ko sama oto. Loolu moo am ci réew mi. Non, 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 non.
Kidnapping bi dafa yàgg.
Non, xam nga yow bu ma la jàppoon rek tëj la sama oto te neexu la, kidnapping la.
Waaw.
Nañu waxtaan te Yàlla tax.
Dóoruñu ko, malmené wuñ ko.
Waaye yow booy bi certificat médical kay fu mu am kay door am na.
Ah bon?
Waaw, ma ngi noonu. Ah soxna si, moo tax man la du ma nit ku soxor. Te bu ma soxoroon wala ma bañ Sidi Diop heure bi waxatuñ ko. Tey kam ca àndaloon waxatuñ ko. Waaye du ma def loolu. Te bu génnoon mën na yàq lépp lu bëri ci wayam bi muy def. Mais du ma ko def. Wax dëgg Yàlla du ma ko def. Parce que murit laa tey jullit laa.
Ak ça.
Bu ma doon xool man yi ñaawte yi fii ma doon def ci côté liw Faramareen, ma xool foofu ak sama xol bu bon, tey mën naa dugal loolu. Bu ñu demee ci yoon, lu tax nga nangam na, lu tax nga vidéo ko, ma ne ko dama ànd nit ñu jàpp nit kooku, ma bëgg preuve, ndax yoon mënoo dem rek ne diw def maa kidnappé te amoo ci preuve. Tey bañ may jàpp ma problème mu liw Faramareen, bu fekkoon wax kese la duñ ma téye. Mais vidéo yi génn muy dugg sama oto moo tax ñu téye ma. Am déet? Kon loolu la, looloo tax ma jël vidéo.
Est-ce que
Sama téléphone awma lu ma ciy regretté, awma lu ma ciy rëccu.
est-ce que
Mais délégué, délégué, yaa ngi wax sànq, ma ñëw rek ci fi nga ma daggee, muy ci mbirum Sidi Diop.
Voilà.
Da daan ñëw sa kër, yoroon nga dépense am, da daan lekkee sa kër di laaj reena.
Non, yow waxuma la yoroon naa ko, temps couvre-feu bi rek la woon nag.
Waaw, temps couvre-feu bi yoroon nga dépense am.
Xam nga temps yu tëgg kenn tëggul, musique bi doxul moom, voilà.
Waaw, ba tey rek yoroon nga dépense am si confinement bi. Mais délégué, est-ce que loolu du mbirum ñëpp ko sekk? Ndax gis nañ ni kii di Ndiaga Euro nekk ins bi nii ménagère Wally Ballago Seck da daan dem ci kër ki nekk moom Subatel musique, te mu moom ins bi nii label bi Sidi Diop nekk.
Non, loolu Ndiaga Euro la concerné at Matar Diop suba teel.
Mais maanaam mu ngi doon dem di lekki këram. Kon ñoom ins bi nii fii ñëpp ñooy dem di lekk ci kër jàmbur.
Non, déggoo ma de, déggoo ma de. Man déggoo ma de, loolu ñoom ñaar la concerné, mais concerné wul délégué Amar. Man Wally moo ma intéressé te moo ma ñor, ci loolu laay focus.
Mais kon yow Sidi Diop ni mu daan lekkee sa kër kay waroo toog fenn di ko wax.
Sama waay la woon wala yow déggoo wax ji? Man koo mën a doon, yow kii wax na la ko léegi, sama yaay sax bu toogoon di xalab Wally laa la wax.
sama waay la moom foo ko déggee lu amoon la. C'est
Kon kay xanaa man koo mën a doon laa la wax. Boo xalabee Wally rek maa de woon noonu la guerre commencé na. Man noonu laa mel.
est-ce que léegi nag
Mais gis nañ kii di Adamo dafa jege Wally Ballago Seck.
Donc bu lu ne ko jege.
Waa déglu lekk Adamo dafa waaw, dañ nañ déedéet, yow yaa indi ni ku jege ku xarab Wally rek ak ku mu mënti doon.
Pare nga ci affaire Sidi Diop, da nga bëgg a dugg foofu. Kon base. Ak ku mu mën a doon.
Mais yow Adamo dañoo gis dafa jege Wally te yow danga koy xarab.
Man non, nawloowuma koo xam ne maamam mooy sa baay. Xam nga Adamo maamam mooy baayam. Moo yaayam ñoo bokk benn baay.
maamam mooy la. Ah bon?
Waaw, kon xam nga kooku man nawloowuma ko.
Mais délégué li ngay wax yéeme na de.
Adamo ci boppam.
Adamo moo yaayam ñoo bokk benn baay, bokk benn geño.
Ah.
Maa dem ba Louga ñobore, ñu gëstu fa information yu leer nañ doog a génn di ko wax.
Adamo. Waaw.
Kon bu ma questionné ci koo xamante ne ni ko maamam mooy sa baay,
Adamo maamam mooy baayam.
mooy baayam.
Maanaam moog yaay jee bokk benn geño la.
Voilà.
Ah.
Kon bu ma posé question ci ñoo benn
Waa délégué li ngay wax dafa grave de. Loolu yow nan nga def nag ba xam loolu yow délégué? Da nga dem.
waaw, mais parce que xam nga lu tax Adamo def na 10 vidéo yoo xamante ne ni que daf ma doon saaga ndey.
Waaw.
10 laa la wax.
Waaw, ñu gis ni génnoo ba tey riposte.
10 vidéo.
Di wax rek di saaga ndey délégué Amar nangam te jotewuñ dara. Comme ni muy def ñeneen ñi rek. Comme tey ji yow boo waxoon ci moom neexoo ko mu def la saaga la.
Waaw.
Yow mii sax bu la ne mu def la saaga, moom noonu la mel. Def ko 10 vidéo faalewu ma ko. Waaye nag dafa laal ki nga xam ne mooy king. Ki nga xam ne boo ko laalee laal xolu délégué.
Waale.
Ki nga xam ne boo ko laalee yëngal délégué. Muy Waly. Loolu tax na ma taal sama oto dem ba dëkkam gëstu ay information am. Ñu wax ma ko, ma génn teg ko, te des na yeneen. Ba ci hôtel, ba ci boîte bi nga xam ne yaayam daan na fa dem sax di liggéey, yooyu mu ngi sama loxo.
Déet waay.
Fa yaayam daan liggéey.
Dem di liggéey. Non, buñ ni déedéet, parce que xam nga Adamo, yéen ñi tey kenn waru koo jëlal défense, yéen ñi tey kenn waru ko cee nawloo. Dégg naa nag information plainte nangam, maa ngi xaar. Waa ki fi toog saaga yàgg, ki nga xam ne mooy chefu police. Saaga na ko fi ba taay. Waa général Moussa Fall, ñaata yoon la ko fi Adamo saaga? Waa ministre de l'intérieur, ñaata yoon la ko fi Adamo saaga? Son excellence président Macky Sall mi nga xam ne moo war a dem fii quelques jours, ñaata yoon la ko fi Adamo saaga? Waa léegi kooku tey jii toog daan saaga sunu général yi, kooku tey jii toog daan tàgg sunu policiers yi, sunu gendarme yi, kooku moo am sañ-sañ dugg sunu biir réew naan day plainte. Damay laaj.
Man ma yaakaar ni moom li ko metti mooy ba muy takk soxna li ko Waly faalewul.
Yaayam faale na ko.
Ah, yaay ji faalewul.
Baay maanaam, ana maamam mi nga xam ne mooy baayam?
Ah, maamam bii baayam.
Ana mbokkam? Gis nga mbokkam mu def vidéo.
Est-ce que.
Lu tax mu si mu ni Waly moo koy defal vidéo far fos te day fenkat? Ay ñoom Youssou Ndour, ku leen fekk ñu naan dañuy message Adamo, personnalité bi Youssou Ndour am. Naan damay met. Kaay ma wax la nag.
Noonu nag Pape Diouf, Viviane ak Youssou Ndour, saa suñu tëgg dañuy gis Adamo foofu.
Gis nga kii. Waaw, mais loolu yow ñaata Waaye loolu day dara.
Déglu. Viviane ñu gis ci seenam boo xamante ne personnel dañ fay gis Adamo.
Non, Viviane Moom xaritu Adamo la, d'accord.
Pape Diouf dem na di tëgg ji, ñu gis ni quatre accréditation yoo xamante ni benn bi Adamo.
Pape Diouf bu defee loolu amul jom.
Non, bu waxee noonu bu ne Adamo.
Non, xaaral rek, Pape Diouf munul, Adamo mënumaa toog fii saaga man lay wax ma lu nekk ma koy taf ci sama biir. Waaye yéen kon, yéen nag soxna si nag, yéen dafa mel ne kon suñu artistes yi dañoo respecté wul seen yaay.
Mais Wally Mais faral Wally Seck moo taxoon muy saaga yeneen artistes yi.
Non, Wally sant ko loolu coobare boppam la. Wally toog na fii benn télé, mu ne ko lan baa sa saaga yi. Seetaan nga ko?
Waaw, mooy 14 février bi mu doon def Bi mu doon def.
Sen TV, seetaan nga ko? Waa léegi tey mënumaa nekk Pape Diouf kii nga xam ne yàgg na maa toog di saaga sama yaay, saaga sama papa, ma am ay nawle. Ba pare may artiste di kilifa ci réew mi, am ñoo xam ne bëgg nañ ma, am ñoo xam ne bañ nañ ma, mu toog di ma saaga ndey. Benn jour xëy ma ni damay àndal moom ci saaga yi. Soxna sa sëñ bi, yow tamit loolu.
D'accord.
Bu ko neexee nag Pape Diouf di tëgg wala kenn di tëgg, mun am na xaalisam, bu ko neexee dem dagg ji entrée.
Dagg ci kenn dugg.
Dem seetaan yi. Waaye bépp artiste boo xamante ne nii que yaa ngi jël aadama moom mu la daan taf di la saaga, nga tef ko sa wet, naar fekk nga. Ah oui, naar fekk nga. Tey respecté woo sa waajur.
Est-ce que du moom saaga yi muy faral di saaga gars yi la gars yi di ragal? Parce que moom ay
Saaga day taqe. Mos ngaa gis kuñ saaga ba mu dee?
Non, dama ragal gars yi dañuy ragal aussi.
Waaw, moom laa wax, ma ne mos ngaa gis kuñ saaga ba mu faatu?
Parce que moom Salaamaaleykum, salaamaaleykum rek saaga yi.
Mos ngaa gis kuñ saaga ba mu faatu?
Déedéet, mosuma ko gis.
Mos ngaa gis kuñ saaga ba mu xëm? Fan lay taqe?
Mais am na ñu ragal saaga.
Te pourtant Adamo rey na nit.
Ah bon?
Mère Baye Fall ku ko rey? Awraam bi nga xam ne Adamo génne na ko, mu am ay nawle ci dëkk bi, am ay nawle, am ay doomam, mère bi toog di xalaat ba faatu. Loolu lu ko gën a nekk loolu, kooku war ngeen ko nawloo.
Ah, mooy maire bi awra yi génnoon.
Waaw.
Moom moo ko génne.
Te borom këram la doon envoyé, borom këram toog na ay nangam gisu ko. Ku nekk loolu ku nekk lay dal.
Waaw.
Waaye léegi Adamo jot na ci loolu. Am nga yaay te jigéenee sa yaay, doo jël loolu nga sànni, mais da koo génne teg ko xawi su tures mère bi.
Léegi nag nga am tur boo ko tuddee yow, Kutu Mbaasaan.
Waaw, doomu Kuttu Mbaasaan.
Waaw, Kutu Mbaasaan mooy lan?
Mooy ku tekkiwul dara, koo xam ne kuttu mooy sa yaay, Mbaasaan mooy sa baay, koo xam ne tekkiwul dara. Ku maanaam nit la koo xam ne sunu borom da maanaam nit ku nu alak, ku nu alak mos nga koo gis. Mos ngaa gis ku nu alak?
Ku ñu alak.
Mooy Adamo. Ku yàlla alak la, ba mu bokkeet yaayam benn baay la ko yàlla alak.
Ci mais loolu accusation bu grave la de, yow délégué Amar.
Ah, kon moom yi muy def daal ci nit ñi.
Est-ce que yow
Waaw, déglu rek, kon moom yi muy def ci nit ñi daal du accusation.
Non, moom xam nañ ay mbiram yi muy def, mais yow aussi li nga wax dafa grave, ku bokk ak yaayam baay.
Sénégal dafa neex de ah.
Déedéet, ñun dañu bëgg mu leer rek. Xam nga gars yi seetaan.
Histoire bu doy waar a ngi.
Déggoo li ma la wax.
Idaali kii.
Dafa am koo xam ne sax.
Parce que maa ngi ñëw ci Idaali parce que.
Waaw, xaar rek, xaar rek, dafa am koo xam ne sax Moom lañ giñoon ëmb bi.
Après maa ngi ñëw ci Idaali. Laa ilaha illallah.
Koo xam ne yaayam daan na fa dem di fa liggéey mbindaan. Ñu ni patron bi moo ko ëmbal ak yooyu, waaye bi ñu defee test ADN yooyu noonu, dañoo xam ne maamam moo ko ëmbal, ñu dëgg ci seen tànk. Waaw.
Fii ci réew mi.
Waaw, ñu ci lañ gaawee rawalee, sànni woon nañ ko sax moom Adamo bi mu nekkee liir. Ci la gaa yi kii profité yóbbu ko Italie googu, mu nekk fa di liggéey ak benn tubaab, màggatum tubaab, ab paa.
Da ko doon laaj nga wax.
Waaw, di fa liggéey, dinaa ci ñëw. Bu may bu paa bi defee tour kii ak yooyu noonu mu toppatoo ko.
Tuur Xéewal daal.
Waaw, toppatoo ko. Awra gi mu yàgg gis nag ci tubaab boobu, ba tax dégg naa ci sax ci gars yi histoire ñu ni daan na seex awra paa bi yooyu noonu.
Moo tax gémmiñam gi gisoo ni mu bindoo.
Allahu akbar.
Délégué, ci koor lañ ne.
Waa, taxawal rek. Non, dañuy waxtaan nag, waxuma fi lu ñaaw kat.
Ah.
Bañ naa ko ba dama ne awra suturaal naa ko kat. Ñuy dem ba ay jamono, gis ngeen fi benn vidéo buñ fi génne woon ne moom la moo sëgg ci ginnaaw tubaab bi. Amoon na fi, non?
Dégg naa ñuy wax loolu.
Waaw, seetaan nga ko. Loolu mel ni ko ragal Adamo ni.
Man ragaluma kenn, délégué.
Waaw, déglu rek, yow vidéo bi seetaan nga ko?
Vidéo bi.
Bi fi génnoon ñu naan Adamo la moo sëgg ci ginnaaw tubaab bi nangam.
Ah, mais def na démonstration.
Waaw, loolu moom la, mooy bi mu génnee cër yi.
Waaw, wenn ni
Waaye yow tamit nag sëñ bi.
Ah, weddi na ko de.
Waaw, non, weddi moom.
Weddi bi mu weddi, man musuma gis ku weddee noonu tuuma.
loolu moom Waaw, parce que c'est normal, c'est normal.
Non, bi awra yi génnee noonu.
Voilà, loolu c'est normal, noonu la ko mën a weddee. Boobu la ko Yàlla alak, xam nga ko Yàlla alak booy def doo ko tey. Moo tax.
Ah, mais dafa
Waaye ñaata yoon lañ fi teg nit ay tuuma ñu génn te seetal seen der te mosuñoo def noonu.
Boo xamante ne dañ koy
Waaye ku xool ndiggal Adamo li, xool ndiggal xam ne benn ndigg bi la.
Yoon la mu génn wane ne du
Ñun duñ ay dof. Ku xool ndigg li xam, xool ndigg lee xam ne benn ndigg li la. Où est la différence ci ndigg yi?
Est-ce que
Moom dafa gën a weer boppam bi mu defee yaramu neen di.
Ñu gis nag encore Adamo ci wàllu boppam, ñu continuer ba léegi ci accusation yi nga xamante ne def nga ko. Nee nga Adamo ci wàllu boppam moom instant bii nii temb sax ay kayitu réfugié la am.
Kayitu politique.
Waaw, politique.
Adamo amul nationalité de. Na ko génne.
Amul nationalité.
Na ko génne. Kooku nee na lu muy dox ci preuve lay dox. Loolu la wax. Waaw, na génne kayitu nationalité, amu ko.
Amul nationalité italienne.
Na ko génne. Boo ko génnee nag xañ na am na ko ci diggante bi, mais man musuma xam ne am na ko. Te it ñi ko xam te jege ko, ñi nga xam ne ay samay nit lañ di jël information yi nga xam ne moom la nekkee Italie, musuñu war nangu ne am na ko.
Ah, kon da nga am ay nit yu lay jox information ci moom.
Bu wér. Man nit boo xasee ba laal ma guerre rek maa ngi sa kaw.
Mais est-ce que tamit du li mu génne woon audio yi concernant Amady Badiane ak laal ki nga xamante ni moo di Youssou Dieng ba mu laal biir Faramareen ni mu wane tamit lu am solo ni Faramareen Waa, déglu rek mu wane dafa wane ci biir Faramareen am na ñoo xam nekk nañ fa kontaanuñu ci Wally Ballago Seck.
Amady sunu frère la, ku baax la. Waaw, daa war
Est-ce que du loolu moo tax yow tey nga jàppal ko benn rancune pour guerre ak moom?
Fi ngeen di liggéey am na ci ñoo xam ne kontaanuñu ci seen patron.
Non.
Loolu non si. ci Non, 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 déglu rek soxna si.
Suñu patron
Seen patron nit la, day juum. Wala du nit, leneen la, wàlliw la. Nit la, day juum. Te liggéeyukaay boo gis am na ñuy kontaan, am na ñu dul kontaan. Am déet? Waaw, mais Amady bu ko neexee Wally def benn geste neexu ko, pourtant day dem waxtaan ko Wally, kenn du yëg. Mais Adamo mu génn naan ay nang ma dal yëpp ay kàcc la, ay fen la, li muy wax dara du ci dëgg.
Moo ne Adamo Faramareen.
Gis nga Faramareen day am problème, mais bu amee problème kenn du ko xam lu dul ñoom seen biir, parce que ànd boo gis nag problème da ci mënu ci ñàkk.
D'accord.
Léegi ma ñëw ci encore ci Idali fan yi passé it. Idali mi ngi doon wax.
Mais balaa Idali, Est-ce que moom mu ngi xaar suba Adamo génn say yëf yoo xam ne moom itam day répliquer? Yaa ngi xaar loolu quand même?
Non, man awma lu may ragal wala awma lu may tiit. Xam nga lan laa bañ? Vidéo délégué bu mu seqeet góor.
Loolu
Waaye délégué awraam baa nga ne at jigéen. Góor laa di Yàlla lu tax Lu ma ci ragal te Yàlla jox ma ko pour jigéen.
Loolu ragaloo ko daal.
Dañ waxtaan dëgg te Yàlla tax.
Kon nag Adamo noppalu.
Awma lu ma ci ragal. Vidéo délégué ngi nii at gelam buy waxtaanal te may góor, moom muy jigéen.
Mais loolu si saata yoon l'islam.
Lan l'islam?
Ah, jigéen joo xamante ne du sa soxna nga war di def ak moom
appel vidéo, loolu araamut. Ah, loolu du dara di. Li bon kay mooy nga dem seqat moom di def rapport wala def nangam. Waaye ay appel vidéo yi ni kay l'islam kii ko yooyu, loolu kay du dara.
Alors
Gis nga soxna si, Yàlla ñu gën a xam suñu jikko de. Yàlla xam na ban genre nit lañ. Xam na ne góor am na fu muy toll du mën a muñ yenn yi. Mu def am xel ak xalaat xelu tubaab yi ci kaw seen expérience, ñu mën a créer ay WhatsApp, mën a créer ay appel vidéo, parce que dëkk dëkk xam nga bu njëkk moodu moodu yi bu ñu daan dem États-Unis dañuy toog ay at, ay 10 ans duñ gis seen soxna yi. Waaye léegi expérience bi Yàlla def ci xelu tubaab yi ba mën a créer WhatsApp, ay appel vidéo, parce que Yàlla xam na ne góor mënul mun yenn yi, soxna it mënul mun yenn yi. Mu créer loolu teg ko. Gis nga bu ngeen toogoon ba gis délégué Amar vidéo bu muy nekket kii amaat yooyu noonu, moom bu leen ci def njaaxle de. Man ngeen cee débat nag mu nekk actualité te télé bu ma ci invité ma toog wax.
Lu mën a ne la loolu.
Léegoo ma ne la bu leen ko def njaaxle te it du ne actualité ngeen waxtaan ci après.
Est-ce que jàppoo ni Adamo da koo yor instant bi nga bañ bu génnee mu def la mbette?
Na ko génne. Na ko génne, amu problème boobu. Xam nga laa bañ. Délégué nga seq ak góor, xam nga loolu du mos am ba at doy tukki. Waaye délégué yi nii, non, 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 ba ñuy nekk xale Maa ngi fàttaliku temps yi nekkee tout tànk. Moo tax jigéen lu am solo la, sutura si jigéen. Yéen Yàlla da leen a suturaal ba ci biir bàmmeel dañ leen a suturaal. Bu njëkk temps booy da nga daan gis ñun góor ñi buñ defee kaka wala dara, dañuy kii rek laab rek bàyyi ñu ñu dem, ñu yor suñuy awra wënda wënda ngi ci ëtt bi. Mais bu ko jigéen defee ci saa si dañ koy kuusaat. Lan moo waral loolu? Sutura. Waa doomu ko tumbaasaan sikket bëy woowu nga xam ne dafa toog ci internet bi di génne li nga xam ne Yàlla du ko suturaal nag, kooku war ngeen ko nawloo? Ah, waru leen ko nawloo, parce que dafa xaawi sutura si jigéen. Yéen buñ ne bu jigéen bu faatoo, buñ koy denc ci biir bàmmeelam, dañ koy muur bañ denc ba pare ñu yëkkati mbalaan bi. Kon sutura soosu Yàlla jox na leen ko.
Ñu gis nag loolu problème ba mu amee aussi, Idaly def na sorti wax.
Waaw, ñooñu ay hypocrite lañ.
Waaw.
Ay hypocrite lañ yoo xam ne gëmuñu seen bopp.
Mais yéen ak Idaly aussi yéen a bokk di liggéey ci Wally.
Te looloo ma jaaxal.
Déet, kaay ma wax la nag.
Idaly moom newul ci Faramareen yi.
Faramareen jubóo am na seen
Non, yéen nag da ngeen di jaawale bëgg Waali at Faramaareen at Ramdaan at soppe Waali.
Ak fara cekke.
At sa intérêt personnel.
Kan mooy intérêt personnel? Idaly lan la Wally la?
Intérêt personnel.
Ah bon?
Waaw.
Ah mais ñun dégg.